Na ca wala xàqi sa moroomum jaam wala xàqi mbokk danga ko ci génne, wala sa xàqi bopp yow ci sa bopp. Ñu dem nag bi nga xamee ne léegi li ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowu, mooy yi rafetoon yépp ñu jàpp ne day tardeel nit. Léegi boo dee sàmm wëllëre, ñu ne la yow de ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara, li ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fiy toog, sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaana rek di ndóol. Bu ko defee it sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu boroom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci àdduna. Li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam te jëru ko. Ñu gis ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi, mën leen a musal, mën leen a xàjjeel li bon, dugal leen ci lu baax, lu dul lislaam rek. Ñu dem nag ba ni ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex, am jaasi ju nekk ci seen wet, nekk ci mbaram, ñu njëkkante jaasi ji. Dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji, dof bu mag bi jàpp ci mbar mi, ñu déndoo, jaasi ji bojj ko. Dof bu mag bi ne ko: "Ndegam jaasi mën a gaañe, rawatina mbar mi naan ko tandiix wan. Boo yëkkatee jaasi jëm ci yow, bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett." Mu daal di wacc jaasi ja. Loolooy sunu misaal, danoo am li gën te xamuñu ko, ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara. Mu di li nu mag ñu baax ñi, bu ma waxee mag ñu baax ñi, seen xel dana dem ci Sëñ Tuubaa, danaa ci ñëw, danaa yàkkamti ngeen insha Allah. Li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi lislaam yépp. Boo seetee lislaam, Sénégal rek la gën a dëgëre. Lu ko waral? Tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la dese, amul feneen. Ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci lislaam, jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek. Loolu waral li leen dal dal leen. Bu nu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw lislaam, jàmm du fa am mukk. Lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime, ay crime organisé fa la samp taatam. Mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax. Nekk ci toor, kee am dëgg, sa xaalis tax ñu àtteel la, jox la dëgg, jox ko toor, fa la fekk baax. Doomu aadama dem ba ci waroom fal xelam, folli maanaam révélation, maanaam mooy waxyu, dal di sàkk seeni système yu bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal, muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi, maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ, di lor ñi ci des. Waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko, ndax bu fekkente ne ab àtte nit rek ci xalaatam la koy sos, waxtu wu ko neexee def ko, waxtu wu ko neexee dindi ko. Àtte lislaam nag mooy àtte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci àtte yi te du soppi ko mukk. Ki am dëgg rek la ñuy jox dëgg, ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk. Nga xam ne ki am dëgg, lu mu ñàkk-ñàkk, lu mu doyadi doyadi, du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen. Loolu mën a indi jàmm ci lislaam. Nu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yépp ba def ni dof bu ndaw bi defoon, li keneen am te li nu amee gën ko, nu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon, ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu. Ñu gis ne musiba yi dal yépp, ñàkk gi, ñàkk nawet gi, dévaluation yi ak yi ni mel yépp, yar karawaas bi suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la.
Ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da allazi amilu. Gannaaw bi nga xamee ne yàq gi mooy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri, ci jëfi nit ñi ak seen yéene. Suñ borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf, ndax li ñu jëf kat àlaxira la leen koy fayee lépp, waaye daf leen ciy mosal fii rek. Waxtu woo xamee ne bii jàdd nañu ba jàdd gi metti, mu fab ca seen jëf ya ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca moy, ñu tibb ca la gën a néew teg leen ko, te tegewuñ leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp, dellu gannaaw, xam ne li ñu nekk jubul te du dëgg, te lu yàgg-yàgg daf leen di lor, ñu dellu gannaaw, dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg. Bu ko defee suñu borom teggi musiba moomu mu leen tegoon. Ndax wolof yi dañuy wax ne daqaar du wom ki ko mëccul, waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy. Ñax gu wow day lakk gu tooy, ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg, du xàmmee kenn ak kenn. Bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram, borom këri ñax yi den ak ñoom ñépp seen këree tàkk. Kon bi Alquran ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna. Bépp groupe bu doomu aadama, suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci, fas ko yéenee xam. Buñ ko xamee que nag, buñ ko xamloo ba xam ko, benn warugar rek lañ def, des na beneen, moo di wal yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim, nañu dellu si yee ñi ci des, waar leen, ubbi seen xel, jaar teg leen ci yoon wi. Buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen, bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na. Nit ñi nag bu keroogee, ki nga xam ne moom tere na, digle na, def na moom waru garam, bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp, moom du ca bokk, kooku rek ciy mucc. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonnier ñu gañe, mu diisoog magi saxaaba yi ne leen: ana nu nu war a jëflanteeg ñii? Sidna Omar ne: rey rek, ndax feeg ñi ngi fi duñu am jàmm, ndax lislaam lañu bañ te taxaw nañ ci fay ko, te feeg ñi ngi gis kuy julli duñ ko may jàmm. Sidna Abu Bakar ne: ay mbokk lañu, am nañu alal, nañ leen laaj njot, lislaam dimbali ko muy njariñ, ëllëg si biir xamuñu daañu tuubam déet. Seydina Muaz moom it ne nañ leen rey, lakk leen. Bi aaya ji wàccee, Sidna Omar la jox dëgg gi, tëkku leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag bu fekkoon ne mbugal wàcce woon na asamaan day, ku dul Omar du ci mucc, nun ñëpp lay lakk. Ndax fekke muccul, boo fekkee te waxuloo, bokk nga ca. Nettali nañu xista boo xam ne sëñ Mat Jaw Paxa moo ma ko doon nettali, fàttaliwu leen ko, ci bi muy yóbbul sëñ Touba addiya te bayoon toolam ba jaay ko, ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan wa, mu ne ko: ñëwal yorle ma, ndax xaalisu ngir booba dafa diis, te mu ne ko daanu leen ci faggul muccug àdduna ak àllaaxira. Te xolam daal di xalaat, wax nañ ko sax, soxlawul ñu di ci delluwaat, dégg ngeen ko ci band yi. Waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax, mu dimbale la ca, wala xolam sedd ca, wala mu ànd ca, dana am ca tuyaaba ja. Képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon, nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere, boo ko mënula tere te mën caa wax, nga wax. Boo ci mënula tere, mënuloo caa wax, na ca sa xol naqari ba Yàlla xam ne yow kat lii naqari na la. Bu keroogee mbugal moomee buy dal ca kaw waaja, yow da nga ci mucc. Waaye bu fekk defuloo yooyu kat, bu ñëwee da nga ca am sa wàll, ndax fekke nga ko. Ñu ne kon jamono, gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel, ba nga xam ne suñ boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax. Jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñi bari nañu, seen leeru xol mooy tax suñ boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf, mu laafaale ñépp. Ba tax kon waxtu woo xamee ne ñi ngi def luy indi mbugal, doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqe rek. Nu ni nag bi nga xamee ne gis nañ ne lislaam ni mu tëralee moo mën a tax nit ñi am jàmm ci àdduna. Am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite, ndax gis ngeen ne tubaab yi, gannaaw ñoom gëmuñu diine, Gëmuñu lislaam, gëmuñu daanaka Yàlla it, gëmin wa nga xam ne mooy gëmin wi ñu bëgg. Dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci lislaam. Ñu ngi critiquer dagg loxob aji sàcc, ñu ngi critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort, ñu ngi critiquer polygamie, daanañu critiquer li ñuy wax esclavage. Bi nga xamee ne nag ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la. Ba ñu demee ca congrès ba, ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wuute na, nañ fa jógee wuute na, ndax dañ ne leen: yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko, danoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu. Nu itam loi yi ñuy tëral te muy loi yi l'islam, nu won leen résultat yi. Nun de fii bu ñu noddee julli, loo yor bu la neexee nga teg ko fi nga toll dem julli ji, boo dellu sa fi nga koy fekk, te appliqué àtte yi lislaam moo nu ko may. Yéen nag nit day nelaw ci néegam.